Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV, seen émission bi ñuy wax Ku Wal Mburu Tudd Ab Dëkk. Tey ñu dalal imaam Cheikh Sall. Imaam, ñu ngi lay nuyu bu baax baax, di la dalal ci sunu site bi ñuy wax Tanim TV ak sunu émission bi ñuy wax Ku Wal Mburu Tudd Ab Dëkk. Bismillah.
Bisimillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala man la nabiya baada. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, Serigne Saliou Niang, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di am mbégte ci jotaay bi ñu toog nii, di nuyu ñi nga xam ne ñooy mbokk internet yi seetaan télévision bi nga xam ne mooy Tanim TV, di ñaan Yàlla ci itam site bi mu nekk site boo xam ne dina dem ba mel ni Al Jazeera wala BBC ci engagement ak détermination ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Di rafetlu suñ jataay, ndax yow da ngay mbokk mu baax, di mbokkum islam, mbokkum diine, mbokkum taalibi Sëriñ Tuubaa. Ma am lu ma mën a seede ci yow mooy ak taalibi ak murit, mais bëgg Sëriñ Tuubaa ba mu jeex tàkk te boole woo ci ay caaxaan. Sëriñ bi am na ku ko seede léegi, wa ma shahidna ila bi ma alim na. Ba nga da nga liggéey lu rëy ci Sëriñ Sambay. Ma jamono boobu maa ngi jàngale ci kër sëñ Afi Bousso, ci wàllu waxtaan yi nga xam ne Sëriñ Sambay daana ko def yëpp, nga taxawu ko, mu nekk xam-xam kese, nga def effort ak kattan gu nekk pour nit ñi jël ko jariñoo ko, muy waa Touba ak képp ku nekk ci biir réew mi di fi yeewoo. Liggéey boobu nag, jamono bi nga koy def, maa ngi ci jaal suñu benn mbokk, moom it mu daan sonn ci yëf yi, ñu koy wax c'est Cheikh Abdou Kane. Cheikh Abdou Kane, ñu ñaan Yàlla mu xaare ko aljanna. Saa yi moo masaan jàngale ba wàcc, lu mu néew néew dinaa def 30 ba une heure de temps ci biir place am, ci bunt ko sëñ Afe Bousso. Waaye Yàlla xëy yóbbu ko, Yàlla nañu ko Yàlla tabalal aljana bi gën a kawe. Kon liggéey bi nga liggéey ci yoonu murit, ci xam-xam, ci diine, ci lu baax, ci yaatal lépp Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saliou, Yàlla na Yàlla fay la ko.
Amin, amin, amin. Jërëjëf imaam. Imaam, ñu dégg la, buñ la masaana dégg lu bari, imaam buñ ko masaana dégg day doon imaam boo xam ne dafay jiite ci jàkka ja. En même temps loolu yaa ngi ci, mais danoo gis yow buñ la déggee rek li gën a xel yi gën a dem, yaa ngi wax ci politique. Loolu lan mooy kii bi, lan moo la dugal ci politique ba nga am ñaar rancé yëpp, mën a wax ci diine ji, mën a dugg ci politique
Jërëjëf sëñ Saliou. Xam nga, bu fekkee da nga jàng ci daara, ndax maa ngi génne Njaareem, kër gu mag. Waaye laata Njaareem googu, Kokki fa laa nekkoon, donte Touba laa dalee ba wàcc, ñu jàllale ma Kokki. Ma def fa diir, ñu jëlee ma fa yóbbu ma Njaareem kër gu mag. Ci ñi ma mokkal man, ñi ngi bàyyi ko sëñ Mor Mbaye Cissé, ñu koy ñaanal fan wu gudd, muy sëñ Omar Silla ci Njaareem. Ci moom laa mokkale alxuraan, moo ma téyel ba ma tari, ci kanamam laa bindee ñeenti kamil. Wëlbatiku foofu laa jàngee xam-xam ba am bagu arab. Fa laa jàngee majaalis itam ba jeexaloon téere Sëriñ Tuubaa yi, ba weesu li nga xam ne mooy Risalatu Ibn Abi Sayd al Xayrawaan yi. Ginnaaw bi nag bi ma ñëwee Tuubaa laa àggale ci des ba ci ay maqaama ak ay xaliil ak soaraaw ak ay xaroot, usool ak bayaan ak mantix ak matière yooyu. Bi ñu jeexalee ci loolu nag, continuer di ko jàngale lu mu gàtt gàtt 5 at ba 6 at yoo xam ne ñi ñaanal suñu mbokk mi muy imam Sëriñ Afi Bousso, Yàlla guddal aw fanam, may ko wér gi yaram ci ëttam, ñu defee ci formation bu dëgër ci li ñu jàngale. Ginnaaw bi nag, ñu nekk ci diggante jàngale alxuraan ak xam-xam ak majaalis ak jumaa ja, am ay gis-gis ci réew mi, ñu ne daal waruñ tuñoo toog rek di jàngale. Loolu moo ñu ci dugal.
En même temps ren waxoon nga da ngay 2024 bi da ngay bokk ci candidat yi, foo ci toll?
Jërëjëf sëñ Saliou. Li tax ñu def ko mooy 1960 ba léegi, sëñ Saliou, ay tubaab ñooy jiite réew mi. Ci dëkk bi ñu ne, mbooleem ñi mat a jiite Sénégal ñëpp, kenn dëkku ci Dakar. Boo nee Abdou Diouf ñu ne Louga, nga ne Abdoulaye Wade ñu ne Kébémer, nga ne Macky Sall ñu ne Fatick wala Fouta. Kenn ku ci nekk daa am lu la indi woon Dakar, jàng baa liggéey baa ñëw comme ni ko ñëpp yi defee rek, di taqale ak taaba taaba. Nga dem ba sa xel nekk ci ne yow mi kër réew mi war nga cee dox di ca wax, ngay dox di ca wax ba xëy réew mi yem ci say loxo. Loolu nag ñu jàng ne philosophie islam ak diine dafa gën tubaab, ndax 60 ba léegi ñuy gouverner réew mi, dara jagu fi. Réew mi waroon naa Passé fii ñu nekk, sëñ Saliou, te danañ ñëw ci deltu ginnaaw daara ak lislaam ak diine ci ñi fi jot a jaar ñëpp. Ñu gis ne ku falu ku nekk lislaam ak diine, parce que dañ ne 95% des musulmans la. Loolu moom yàgg nañ ko wax, waaye man dama naan 98% des musulmans. Suivre yooyu laay wax. Buñ dee yeewoo ci am réew, kon ñooñu lu ñu bëgg ci réew mi war nañ ko am. Mais tey dañ naan la pays laïque di la ko naxee. Ñu toog ba gis ne ñun, sëñ Saliou, xeex naa ba fal njiitu réew. Te mooy Macky Sall mii fi nekk. Xeex naa di wax ak nit ñi, di dem ak dikk, ba Yàlla dogal mu gañe réew mi. Ma xalaat ne kon moom bu demee ba war a jeexal, ñun itam nag dañoo war a taxaw présenté wu comme ñëpp. Ba léegi ñoo ngi ci di collecte ay parrainage.
Ba léegi yéen a ngi ci. Nga baal ma sëñ bi, yebu ma la, amagun nga lu mat juróomi parrainage?
Waaw, fii may wax ak yow nii, bu ma sama armoire jege woon léegi dinaa la génneel 6000 parrainage yoo xam ne mi ngi bàyyi ko Touba. Semaine bii ñu génn rek, maa ngi woon Touba. Dëkk bi ma dëkk, nga xam ne dañ ne la boo fa amee 2000 parrainage doy na. Sept régions yu nekk am fa rek lu ma 2000 parrainage. Man sama région, département Mbacké, ville sainte de Touba rek, am naa fa 7000 parrainage yoo xam ne ni mi ngi sama armoire nii, te bokkut ak yeneen régions yi muy ay Ndar ak Louga ak Dakar ak yooyu noonu. Bu ci nekk nag am naa ko ci, muy Louga, muy Saint-Louis, muy Dakar, muy Thiès, muy Fatick, muy Mbour. Ndànk-ndànk nag la ñuy collecté ba Yàlla may.
Loolu kay li ma ciy teg, sëñ bi, kon maa ngi lay jéggalu ndax damaa def noonu mënoo am benn parrainage lu mat kii sax, dama def noonu boo calculé xañ na seen waa kër.
Dama laa dugg sax, waaye de gis naa candidat yoo xam ne fii jaaxale woon nañ. Yàlla xam ne 2019, ñaari candidat, kenn ku ci nekk may naa la 2000 parrainage. Kenn ki dinaa ko tudd. Mooy moo ñëw ci man ne ma damaa amut, doo ma ci jàppale. Muy maître El Hadj Diouf mii. Ma lijjantil ko 2000 parrainage, may ko ko. Ren nag nee naa ko da li nga li mbëtt bëgg la bar bëgg. Moo tax sama bopp laay dajaleel.
Waaw, waaye sëñ bi yow te léegi ñu wax ne candidat yi il faut am na lu ci kii da nga matal loolu mu néew néew 35 ans. Benn bi ci des tamit da nga dégg làkk réew mi, mën cee làkk, mën cee, ndax français def nga ci benn taxasu, mën nga cee def yooyu ñu ci wax.
Bu wér, Yàlla dimbale na ma ba may nekk njaareem. Ba may nekk njaareem laa daan jàngale ay cours yi français. Yàlla nag dafa ma cee ubbil li olof di li Yàlla di wax ci alxuraan wa man yuutil xikma faqad utiya xayran kasiran. Te waxoon na ne moom Yàlla mu ne soo ma ragalee rek ma def ci yow xam-xam bu ma deful ci kenn.
Wa yuallimukumullah.
Yàlla dogal nag man moom musuma nekk yambar ci loolu. Ba may nekk daara ji nga xam ne mokkaluguma, bindaguma kaamil, la ma Yàlla dogal moom lépp li téere yi ñu jot jàng, ay sarabeer yi amoon, ay zidi arama ak yooyu, moom dama ko doon jàng di ko jàngale. Loolu sax demoon naa ba mu yéem ma ba ñu bari ci daara ji doon ma wax waaye yow foo ban école nga génnee? Ma ne leen moo lii de Yàlla dafa ma cee dimbale. Ca foofa laa jaar continuer ca. Ba may génn daara ji, maa ngi lire journal di ko firil sama dongo yi. Journal écrit yi génn, muy presse écrit bi génn par jour. Ba ma jógee ci loolu nag ñu ne ma ah kon de yow imam ni nga ni la Yàlla dimbalee ci français te duggagoo ci école nii, ci daara ji nga mën lii, war nga cee def effort. Ca laa génnee nag gën a yokk sama alliwo ci ay cours, gën a yokk sama alliwo ba Yàlla dogal na nawuma ci kenn ci réew mi ñu yeewoo. Du ci bind bi, du ci lu ma ci bëgg a def ma di ko ci def. Léeg-léeg sax ma bind ñu ne ma sëñ bi ban université nga génnee, ma ne leen moo ne ci daara ji laa génnee rek, foofu laa yem ak yéen. Waaye awma ci lu may naw ci doomu aadama ci wàllu tubaab.
Léegi ñu ñëw ci parrainage yi ñu toll nii, nga gis ñu baare Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñoom ñu waxoon leen wut leen nu mu tuddati plan B, ñu ne ñoom Ousmane mooy seen B, mooy seen A. Tey ñu jékki-jékki ne Bassirou Diomaye mooy seen kii, lan ngay wax foofu?
Bugguma ciy sori nag, dinaa ci tontu tuuti ndax buñ ca duggee danañ léeg-léeg débat yi ñu jël ko yóbbu ko ci foofu. Ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla fee mu nekk mu génn fi ak jàmm. Man Yàlla daa dogal benn yoon laa mas a gis ak moom, benn yoon laa mas a nuyoo ak moom, mooy élection législative yi bi ñu ñëwee, bi muy dugg si Touba. Muy buntu kër sëñ Abdou Karim, ma génnee suñu kër di ñëw foofu, mbooloo mi dar ko, ma jubee mu taxaw, Cheikh Abdou nuyoo le ñu nuyoo, mu taxaw wax ne ma incha Allah dinaa la seet si. Boobaag léegi nag gisante waatuñ fi, waaye li muy xeex moom la waa réew mépp di xeex, te mooy soppiku waa réew mi, ndax alalu réew mépp luubal nañ ko, suufu Sénégal sépp jaay nañ ko, nit ñi amatuñu dara. Réew mi daal toll na foo xam ne ci baare gi ñu ko bëgg a baare, man damay wax ba léegi ne mooy seen plan A, mooy seen plan B. Xam nga lu tax? Si Sabassi ca Casamance dafa tranché ne na ngeen ko delloowaat Ci fichier électoral bi. Jox ko ay fiches parrainage am mu dem collecté ji. Te parti bi ñu tas, ñu xam ne tasul. APR wala ci état bi, saa yu Ousmane Sonko amee dëgg, dañ cey teg tànk. Waa léegi ab juge bu fekkee dafa mën a àtte, ñu ne àtte ba baaxut, dañ koy niilal. Kon nga xam ne ndekete ñun suñu réew mi, loi yi yëpp ay tappale rek la. Foofu la wuteeg alxuraan. Léegi ñu agence judiciaire de l'État def recours ci Cour suprême. Cour suprême keroog bi ñu génnee décision bi, dañu wax ne atte bi si Sabassy atte woon baaxut. Ndax notification bi nga xam ne dañ ko waroon jox Ousmane Sonko te xamuñu woon fu mu nekk, dañ ne def nañ effort fu nekk, dem nañ fa, waaye def nañ effort pour jox ko ko. Jox nañ ko gardien bi këram, mu ne du ko jël. Ñu dem hôpital ba mujj gi ñu dem ci gardien bi foofu, mu ne du ma mën a garanti da ngeen ko gis nangam nangam. Kon effort yooyu ci la ñu sukkandikoo ne li Sabassy atte dafa am lu des ci notification boobu. Mu sukkandiku. Kon dañuy jël atte ba niilal ko, yóbbu ko fee nga xam ne mooy grande instance, muy tribunal de Dakar. Atte bële la ñu yóbbu, ndax keroog Cour suprême mënoon na atte lépp mu jeex. Waaye da ko kase yóbbu ko grande instance, après ñu war ko attewaat. Fi mu ne bu ñu ko attewaatee, même bu Ousmane Sonko amoon ndam, agence judiciaire de l'État wala état bi dañuy defar recours. Bu ñëlee amee ndam, ñoom Ciré Clédor dañuy defaat recours. Minimum dana am 20 ba 15 jours. Ñu daal di demaat fi nga xam ne mooy cour d'appel. Diggante boobu dana dem un mois. Bu ñu jógee ci cour d'appel, day amaat recours, ñu ñëwaat cour suprême. Gis nga loolu dana diire minimum 2 mois. Te 2 mois moo des ci élection yi. Retard boobu nag moo waral ñu ne kon léegi au lieu que ñuy xaar, parce que procédure bi day gudd. Nañu léegi collecte parrainage yi. Bassirou Diomaye Faye du seen candidat de. Dañ ne dañ ko tànn pour mu collecte parrainage yi, téye ko. Dafa am ñetti parrainage yu am. Mooy parrainage citoyen, mooy wàcc di collecte ñu bind.
Ci terrain bi.
Parrainage parlementaire bi, mooy Assemblée nationale, loolu àggaguñ fa. Ñu bari dañ ko def réserve nag. Moom sax gis nga gars yi moom lañ xaar. Ak parrainage élu. Léegi nag ci parrainage citoyen yi, yooyu ci la bureau politique gu Pastef dajee. Ne léegi 111 mooy Diomaye Faye moo ko jëloon, kon léegi nañu dajale parrainage yi, téye ko foofu, incha Allah ba ca kanam. Waaye fi mu tàndaguñu candidat, Ousmane Sonko mooy candidat bi.
Candidat bi. Jërëjëf mbokk yi seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV. Tey ñu dalal Imam Sall. Imam, léegi ñu dellusi ci yaa wax ne yaa faloon président Macky Sall. Ak lii ngay wax nii fi ñu toll ci jafe-jafe ñu am ko, te fan yi gis nga président ni mel ne ni muy waxee. Mimi Touré sax wax na ne daanaka daal war na noo seet bu baax Macky Sall ba xam ndax dëgg-dëgg nii muy waxee fan yii di bi waa Casamance yi waxee nañ bàyyi Ousmane Sonko, gis nga ni mu doon def Fatick aussi, gis nga yooyu yëpp. Yow lan ngay wax ci loolu en tant que yow mi ne woon imam, nga defoon say gëstu yu war ne président bi mate na lépp li nga soxla ci moom?
Déet, ci 2012 dañ ñoo nax, ndax dañ ñoo tuumaal Ablaye Wade lu nekk. Wax dëgg Yàlla am rëccu naa ko, jéggulu Sénégalais yi ci fal gi nga xam ne jëloon naa sama carte fal ko Macky Sall. Ma àndoon ko ak Alioune Badara Cissé, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Amiin, amiin.
Àndoon ko ak Abdoulaye Sylla, doomu docteur Sylla. Te tey nee na candidat la, danañ ci ñëw. Ñu tuumaal Ablaye Wade, ñu ànd ci ngumbaay googu ba jëlee fi Ablaye Wade, waaye 3 weer Sénégal yëpp ne réccu nañ ko, ndax lañ doon séntu gisuñu ko. Lañ doon tuumaal Ablaye Wade ak Karim Wade dara amu ci. Tey ñu ngi nii di ñaan Yàlla di neexal Karim pour mu dellu si. Te ñoo ko fi tuumaaleen milliards yu dul jeex. Bëri nag ñu ko tuddoon ci milliards yooyu génn nañ àdduna, Yàlla na Yàlla xaare leen àjjana, waaye tuuma yàgg na ci kaw suuf. Macky Sall ci jamono jii li muy wax, damay koy jàppee waxu ku mer. Mooy li mu wax ca Fatick bi mu njëkk a attaqué mooy cadre Casamance. Xam nga ku leen jiite? Babacar Ngom moo nekkoon président investiture club du Sénégal. Léegi jamono gi Pierre Goudiaby Atepa moo ko jiite. Pierre Goudiaby Atepa doomu Casamance la. Mu jiital cadre Casamance yi. Kon boo ko sànnee xeer, Pierre Goudiaby Atepa li mu liggéey ci Afrique ak li mu liggéey ci Sénégal, mi bi mu jàngee pare dafa dem États-Unis jàngi. Àndoon nag ay moromam. Bi ñu jàngee ba pare, daa am ñu ëpp ñooñu dañ ne Amérique la ñu toog liggéey fa, mu ne sama xam-xam daa koy yóbbu Sénégal. Fii may xëyoon nii ci sous-région bi ci Afrique, man maa tegal sama bët réew yu bëri yoo xamante ne bii président Pierre Goudiaby Atepa la gën a rafet ci seen dëkk moo ko liggéey. Mennum Pierre Goudiaby Atepa li may seede nag, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Téléphone bi su ma ko taalee ma wan la sama photo, maa ngi moom xamante nañ. Fréquenté naa ko, fréquenté waat ko, diglu ko. Ndax man Yàlla daa dogal Ci sama xam-xam damay gëstu fu ma dégg nit lu mu sori sori, dinaa fexe ba toog ak yow, diglu la, bu dee ci xam-xam la la nit ñi nawee baa ci leneen. Am na ko ko fi defoon, weddi woon fi alxuraan, ñu koy wax xaw ma nan Sankharé, professeur Sankharé ba woon. Te naan Fatiye bi xaw ma dañ ko waroon di bindee nii ak naa. Loolu dana ci mës a def débat. Fekk naa ko université mu toog, ñu toog. Ma wax ak moom ba yee ku mu ne ma damaa bëgg nga gunge ma ñu dem Touba ma siyaare xalif général de Mouride. Ba ma ñëwee ci xam-xam rek laa ko teg. Ne ko nag da ngaa agrégé ci français, mais lii diine la. Jamono boobu ndoomu si yàlla si mu ngi fi, yàlla na ko yàlla xaare aljana, muy Sidy Lamine Niasse ak ñoom Bamba Ndiaye. Mu ne ma gars yi ñoo ma attaqué, waxal ma lu ma waxut ak lan ak lan, lu ne mu def ko, waaye njuumte la woon. Moom Sankharé génn na àdduna. Macky Sall, Pierre Goudiaby Atepa, boo demee ci cabinet, da nga fa fekk ay américains yu mu jël yoo xam ne moo leen di fay par weer. Fekk fa ay français. Fekk fa ay espagnol ak ay italien. Ñii moom maa toog ñu toog, mu ne ma ñii ñooy sama cabinet. Ñii dañoo man maa leen recruter, jëlee leen américain, ñi ma jëlee leen France ma di leen fay. Kon ku mel noonu booy wax ne moom tekkiwul dara ci réew mi, yow damaa jàpp ne kon nekkatoo fi. Xam nga nag lu tax? Macky Sall dem na ba xam ne ñu ko wër ñëpp dañ koy nax. Te liñ koy wax suba ba ngoon dara amu ci. Te fu mu jaar ñu yuuxoo ko. Te moom nee na li mu liggéey ci Sénégal, fu mu jaar dañ ko war a tàcc ne ko jërëjëfe Macky Sall, waaye ay yuuxoo lay gis ak morso yu xonq. Mu ne man lan laa def waa réew mi? Beneen bi mooy ndekete mbooleem ñi mu doon àndal ñëpp alalu réew mi lañ doon jël di ci créer ay base. Bañ gisatul lu ñu xam, dañoo génn daw dem créer parti wala ñu wut ay mouvement ne dañuy dem ay élection. Mooy ñi daggee ca làng ji. Yéene moo nekkoon bun Mouhamad Abdallah Boun Dionne. Xëy na Amadou Ba mi kuy imposé la rek wala ñu ko teg la, waaye xolam dëgg Boun Dionne ca nekkoon. Naqar boobu nag bu la dalee 3 mois moo la tee tàggoog Sénégalais yi ne leen gars yi ba beneen yoon ñu ñaanalante. Loolu naqar googu moo waral tey Macky Sall di ngay gis muy jànnaxe.
Nan la ko jaxasoo. Mbaa du yëngal dossier mbeek ak ndaw si Ndour, Aby Ndour, du ñoo amoon problème boobu. Aby Ndour moo fi génn attaque, mbaa du yëngal loolu pour kii ko Macky mere na ko de.
Waaw.
Ci réaction yi de moom mel na ni mere na ko lool sax.
Lool maanaam.
Kenn nit ku toog noonu di kii du nu fonto mbaxana mi sax xaw na xaw beng.
Waaw kay, li mu wax mooy kenn ku jël rek bind ay bindam rek ne man maa jiite lii laa, ndax dafa gis ne cadre Casamance yi ànduñoo ak moom ci li nga xam ne moom lay doxalee ci réew mi. Te pourtant ne Pierre Goudiaby Atepa mii, boo xoolee mën naa ne jàppale na Macky Sall depuis mu toog ba léegi, ndax musoo dégg mu ŋàññi ko, musoo dégg mu wax ko lu ñaaw. Te Pierre, waxuma la relation internationale am, mais ci ku toll noonu nga xam ne li muy liggéey ci àdduna bi, ci Afrique, tey nga bëgg koo sabantal, bu boobaa yow soofal nga doomu Casamance yëpp, soofal nga it cadre yi nekk ci biir Sénégal yëpp ak ñi nga xam ne dañoo yore ay entreprise ci biir Sénégal di fi liggéey. Ndax képp ku yore entreprise di liggéey fii rek, baa ngay investir fii rek, Atepa moo nekk président bi. Kon kooku boo bëggee wax rek daan ne dañoo tranché rek daal di def noonu. Xamul lu ñu séq daal, waaye
doomi réew nga koy minimiser noonu.
Dama jàpp ne loolu mer moo ko jàpp.
Moo ko jàpp. Léegi ñu ñëw ci Amadou Ba mi nga jàpp ne yow Macky Sall kii moo doonoon dëgg-dëgg kii am soo am mooy kii Boun Dionne. Boun Dionne génn na, kii Aly Ngouille Ndiaye génn na, kii waa ji nu mu tuddati, waa ji moom daanaka mën naa koo xaw a tuddee comédien Mame Boye Diao, ne ay parrainage am xaw ma loon. Ñooñu noo leen gisee? Jàpp nga ne ñoom ba léegi ci kii Macky Sall la wala yow dem gëme woo ko noonu?
Ñoom ñépp mburoog fëriñ lañ. Munoo yoree réew mi ñaari mandat, sëñ Saliou. Réew mi nit ñi xiif, mar, sonn. Ay junni junni sénégalais faatu ci géej gi tey. Nga nekk responsable te ubbiwuñ ci benn dossier. Événement mars yi fi jaaroon li faatu ba léegi dossier yi ñi ngi ñu taxañ sànni. Benn enquête mané wuñ ko ci. Tey baykat yu ren, problème mu jiwu am na, problème mu engrais am na, problème mu suuf am na. Réew mi fépp di jax. Say doom di gàddaay di dem. Xanaa xam ne Amadou Ba dafa waroon a démissionner. Ndax dañ ne ko yaay premier ministre rek, nit ñi yanu seeni bagage di génn dëkk bi di dem. Te jàppal ne atte boo teg Macky Sall, teg ko Amadou Ba, ndax diiru mu falu ba léegi mi ngi fi. Te wax nañ ne date yi nga xam ne tey moom la Sénégal amee ci ay bor, dañ ne Amadou Ba moo ñu ko teg, ndax Amadou Ba moo fi nekkoon. Ndomba tànk gu nekk yor na ko fi. Amadou Ba di gisaguma lu mu liggéey. Gisaguma lu mu jëriñ réew mi. Bureau politique am, bureau de vote am fii ci Parcelle du ko gagné. Amadou Ba amul base fenn. Sénégal yi xamuñu Amadou Ba, donte ñaari mandat nekk ko ci biir dëkk bi. Nga toog ba sa ndono jeex, nga ne man maa ngi dem. Waaye nag dëkk bi yéen ki leen di donn, buñ leen ko miraasoon dama naan Amadou Ba la.
Nga xam ne tey, sëñ Saliou, dama naan miraas nañ dëkk bi, ñun ñëpp ñu jël ñu ne leen Amadou Ba moo ñu doon. Lii amutoon sax ci jamono yi Mamadou Dia. Loolu laa ne sénégalais waru koo xool di ko seetaan. Loolu tax ma ne la matul njiit, ndax xam nga lu tax? Njiit kenn du ko tànn. Imam bi, waa dëkk bi ñooy dajee ne yaay suñu imam. Bu Yàlla dogalee ne kenn tànn ko, dañ ne matul imam. Waaye bu dëkk bi yëpp dajee ne yaa ñu doy, subaa doy ñu. Waaye kenn ko tànn, imposé ko nit ñi ne leen ko ànd ak moom alhamdulilah, ko àndut ak moom man nangu li nga yor, génne la dëkk bi. Kon Macky Sall li ñu bëgg a imposé réew mi, dañ ko war a bañ, sëriñ si bañ ko, ndax am na yeneen lu ci laxasul lu xam ne nii mëneesu koo wax.
Ñu fàttali ne imam nga ne candidat nga 2024, sa parti bi nan la tudd ak kan mooy sa deuxième yow?
Fi ñu toll ñi ngi coalition la ñu yore, parce que xam nga dëkk bi benn parti mënul gagner réew mi.
Déedéet, coalition.
Da ngay gis sax ca 2012 dañ doon wax laa la Macky 2012. Coalition nangam. Réew mi moo toll foo xam ne benn parti mënatu koo gagner. Ñun suñ coalition mi ngi tudd coalition Ànd Tabax Sunu Réew. Mu composé ay association islamique, ay mouvement islamique, ay chefs religieux, ay professeurs, ay jàngalekat, ay boroomi xam-xam. Coalition boobu noonu lañ fas yéenee demee ci biir élection bi, ndax réew mi dootuñu toog. Ndax bu ñu sàgganee tey ba ñuy jiitewaat ñu, nañu bàyyi xel tey suñu mag ñëpp mere nañ ñu, ndax yàq nañ islam bi, yàq diine ji. Su ma nee yàq nañ islam bi ak diine ji, mooy xeex gi ñu xeex daara bi ñu fi toogee ba léegi. Li dugg ci kaso bi ci ay sëriñi daara kenn xamul nu mu toll. Ak kàcc yi nga xam ne tey yàgg nañ koo def naan modernisation de daara, nga baal ma ci kàddu gi sëñ Saliou, modernisation de daara boo xamante ne bi bañ ko créé ca jam ñaajo ba léegi amul benn daara bu ñu dimbale. Lu dut dañoo bëgg a ay pexe la daan doon ak ay financement yu ñu bëgg a jot ak Banque islamique de développement, financement 10 millions yi nga xam ne dañ koo joxe woon pour mu war a dem ci daara yi. Ba léegi nii daara yi gisuñu dara.
10 millions wala 10 milliards?
10 milliards, dama juum. Gisuñu ci dara. Loolu moo tax ma ne
am na lu Macky Sall di organiser neen xaw ma ci kii ci sëñ daara yi, surtout xale yi génnoon sorti woon yi demoon. Am yëgoo ko? Xale yi demoon ci concours yi, am na lu mu leen di organiser waatal de.
Waaw, yooyu li ma ci bëgg a jàpp rek mooy loo ci mën di gis am naxaate la. Ndax xam nga lu tax? Damaa am kersa ci keroog footballkat yi bi ñu gañee coupe bi, may nañ leen fi ay terrain ci Wakaam. Boo demee suuf si mi ngi ñu collecté nii. Ay terrain bu ci nekk mën nga koo jaayee 200 millions, 300 millions. Yu am na yu mën a jar 500 millions. Keroog tey ndatte ca Touba, bi ñu ko indee ci moom, defe naa xaw ma kii Cheikh Omar Anne la xaw ma. Minimum daal la ñu joxe matul 5 millions. Matul 5 millions. Moo tax ma ne la dañuy bëgg a léegi xam nga jëm ñaajo dafa dajale woon daara yi ne leen dañuy waxtaan ñu càmbar mbirum daara. Loo doonul dongaam mënoo doon sëriñam. Keroog laa leen wax ne leen Macky Sall mënul régler problème daara ndax jaarul ci daara, xamu ko, mënu ko, buntu ba sax du ko gis. Ñu dajale ay militants ak ay militantes. Gis naa koo xamante nee na ma suñu penc lañ wàcc, dam yeekat yeeg ña doon carte ñëpp lañ dugal ci oto yi indi leen ci Dakar. Ba ki doon wax ci représentant Diourbel laa ne leen kii waa Diourbel daara yi xamuñu ko. Muy wax ci moom. Ñu ne léegi ñii ñooy daara yi, ma ne leen ñii duñ daara yi. Bañ ca jugee, ma ne leen dara du ngeen ko gis. Un mois ci ginnaaw, imam Diop ca Fadia, danaa ko tudd, moo toog ne ma imam yey ngay ñu, ndax daa bokkoon keroog ca jëm ñaajo. Ma ne ko du ngeen gis dara, moo ne ma la nga waxoon lépp am na ay naxee la furaas xëddën. Maa ngi nuyu imam Diop ca Fadia.
Yaa ngi tudd kii ñu tëjee boobu, yaa ngi doon tudd nu mu tuddati, Ablaye Sylla, candidat la doon ngeen bokkoon nekk nga ne yéen a faloon Macky. Lan ngay wax ci candidat am?
Abdoulaye Sylla, 2012 ñoo ànd ak Fatima Sylla, Serigne Khadim Mbacké, Serigne Mamoun Niang mi ngi foofu noonu toog, ak ki nga xamante ni mooy docteur Sylla, ak sëñ Mbay Longoor ca Daaru Xudoos. Bari woon nañ, matoon nañ ay 20 personnes. Ñu ñuy ñoo doon ànd. Maa daanaka maa nekkoon seen directeur campagne. Ñu def tour département Mbacké bi yëpp, village par village, ba Yàlla dogal ñu dem deuxième tour. Macky Sall woo ko mu ñëw Dakar, bàyyi fa ki nga xam ne mooy Fatima. Jamono boobu Moustapha Cissé Lo ak Sadaga seeni financement foofu lañ ko doon jëlsee. Ca laa leen gën a miinee sax ñoom Sadaga ak ñooñu. Ma ci nuyuwaale bu baax kenn muy nga xam ne yàgg nañu fekk, muy Serigne Makhtar Diène. Chaque jour daana ñëw fekk ñu ci ñu toog ci salle bi di waxtaan, Ablaye, Fatima, man ak docteur Sylla ak ñeneen. Sëñ Makhtar Diène moo mën a seede loolu. Ba Yàlla dogal deuxième tour bi Macky Sall gagné, la nga xam ne moom lañ doon wax waa département Mbacké yëpp, ñu bind ko ci xaatim ko ci këyit jox ko Ablaye. Ne ko dëkk sàngam, danaa ci seede benn dëkk rek muy Touba Bogo. Am nañ problème boo xam ne mooy problème mu yoon. Nañ fexe ba bu Macky Sall faloo ñu defar tali bi. Bëgg nañ ay école, ay kii loo xam ne dañ ko dimbalee waa dëkk ba yu baree bari. Ñu xaatim ko, bind ko, tegal ko ci taabalu Ablaye, mu ne dinaa ko jox Macky Sall.
Ba fii may wax ak yow nii, dëkk ba gisaatuñ Ablaye, dégguñu ko. Kon su ma wax ne dama naan Ablaye wor na waa Touba Bogo, wor na waa département Mbacké yi nga xam ne man maa jiite woon campagne bi. Wax ak ñëpp, waaye la ma waxoon ak ñoom, Ablaye garanti ko. Ablaye Sylla na jàpp ni defu ci dara. Kon daanaka ñun joxe woon na suñu kàddu ngir moom, amoon ci yaakaar nag. Amul benn dëkk bala benn village boo xamante ni bii xat bu damm wala kilo ceeb bàyyi ko na ci Ablaye jaar ci suñu loxo mu dem ci ñooñu. Te pourtant moo nekkoon garantie bi. Man may wax sëñ Xaadim Mbàkke fekkee ko, sëñ Mamoun Ñang ma nga fee toog ak docteur Sylla mii di papam ak Fatima di soxnaam. Saliou Sylla booba xale la, ci kër gi la daan toog, waaye xam na li may wax. Yàlla dogal na nag, wax dëgg yàlla am lañ diggee woon lépp dara amu ci. Man mi di wax ak yow, 2013 ga laa ko gëj a gis.
Kon yéen ñaar a nekkaat ci biir di xëccoo présidentielle bi.
Waaw, moo tax ma ne département wu Mbacké ngeen pare te xam ne dinaa def tournée nationale. Xamal leen kan mooy Ablaye, ndax fa ma jaaroon fépp danaa fa jaaraat, wax leen ne leen nag.
Ablaye ngay contrecarré wala Macky Sall?
Moom mburoog fëriñ lañ, ndax candidat wu Macky Sall la. Ndax Ablaye lépp lu mu yor ci Macky Sall la ko jëlee. Léegi nag bu ñu demee ba 2024 mu ne candidat la. Ci te dëkk boobu nga xam ne mooy sa base, nga xam ne fa la say waajur di yeewoo. Ña nga àndaloon 2012 ak léegi, nga mën a wax ne man 10 ans ngi nii wala 9 ans ngi nii gisuma leen, dégguma leen. Kon soo dikkaatee ca dëkk ba ne daa am lu ma bëgg, ah loolu amul de. Ko tax ma ne la candidat wu Ablaye boobu fii si bi yaakaar naa mooy numéro
Ablaye def na dara ca dëkk ba de, tabax barabu sëñ Fallou, tabax barabu sëñ Sidi Mokhtar. Fan yi gis naa ko benn jàkka bu mu tabax Ndindi ak social yam fay def fi ñu toll.
Waaw, kon bu boobaa dañuy wax ne yàq jël na gan. Te defari barab, jàppal ne sa digg ak sa sëriñ la. Waaye ci wàllu politique li nga seqoon ak nit ñi, ñu wax ak ñoom ba ñu jël seeni carte woteel Macky Sall ngir yow. Man maa ko mën a seede ne Ablaye defu ci dara. Te it pare wutoon pour delluwaat ci dëkk ba baa mu wax ak ñoom la ñu bindoon teg ko ci taabal ji, ba tey jii awuma ci tontu.
Sa temps antenne jeex na, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Yan kàddu ngay tàggoo?
Jërëjëf sëñ Saliou, di am mbégte ci jataay bi. Ndax damay bëgg toujours di jataay ak yow. Damay diglu bu baax ci liggéey bi ngay def. Ci ni nga koy waxee xasida yi. Ne waxan naa la ko ci liggéeyu sëñ Sambay ba. Ci yaatal xasida Serigne Touba yi, njàngale Serigne Touba, liggéeyu Serigne Touba. Loolu damay ñaan yàlla mu kàttanal la ci, dëgëral la ci. Di ñaan réew mi ñu jëm 24 février 2024, ñu jëlee fi système bi nga xam ne tey ñoo yàq réew mi, muy APR. Tànn ki gën ci ñoom, ki gën ci réew mi nag laa wax de, sénégalais yi tànn ko. Système bi abale, ñu indiwaat fi beneen système bu bees boo xamante ni dinañ sàmm alalu réew mi, dellu si seen moomeel. Ñi gàddaayoon ñu dellu si waat leen, investir ci àll bi, nit ñi mën a toog ci seen gox goxaan yi mën faa liggéey. Nga xam ne ñëpp duñ bàbbee ko yanu seeni bagage rek daal di ñëw ci Dakar, comme niñ ko waxee, nga xam ne am nañ fi 3 millions yoo xam ne dëkkuñu fi, dañoo yanu seeni bagage rek ñëw. Te maa ngi doon wax benn waay sax mu ne ma pourtant ñoo ñëpp de am nañ ay carte électeur ak carte d'identité te dëkkuñu fi, te loolu erreur gënu koo rëy. Kon sëñ Saliou, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di gërëm waa internet yi nga xam ne ñooy seetaan Tanime TV ak suñu technicien bi. Waaxiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi jëloon seen temps di nu seetaan seen émission Ku Wal Mburu Tudd ab Dëkk. Ñu dalaloon imaam mu doon borom xam-xam, moom it di yëngu ci wàllu diine ji, di yëngu ci wàllu kii, ndax ñaar yëpp ñoo ànd wax dëgg yàlla, ndax liy defar diine mooy defar politique, mooy ak dëggu ak jub ak sellal, te loolu rek la lislaam bëgg. Kon ñu ngi koy sant baax, di ko ñaanal candidat bi tamit, yàlla na ko yàlla àggale fi mu ko bëgg. Di bëgg lool ci waxtaan wi, di sant Seydina, di sant mbokk yi doon seetaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.